Waxtaan ak waa département Foundiougne, dinaa waxtaan ak waa région bi, waaye dinaa waxtaan ak Sénégal yépp, ndax duma premier ministre Passy, duma premier ministre Fatick, waaye premier ministre Sénégal yépp la. Kon ma jàpp ni dinañu waxtaan ci département bi tuuti, ndax xam nañu jafe-jafe département bi mu wuutewul nag, wuutewul ak jafe-jafe yi ngay fekk feneen fépp ci Sénégal. Waaye dafa am lu ñu sumb, dafa am liggéey bu ñu door, ndax yàgg laa ne wax ni réew kenn du ko defar ci tappale. Réew kenn du ko defar ci tappale. Réew ci dëgg, ci transparence, ci jub ak jubal, waaye ci jubbanti la ñuy defaree réew. Réew nag bu ñu yoroon ci tappale ay ati at, ay décennie décennie, boo yegsee da ngay njëkk a xayma. Mooy li ñu def, xayma réew mi fan la toll. Bu ñu xaymawul woon nag, liñ leen gaaral ba ngeen xam ko, ñu ne leen woon seen boru réew, yéen seen boru réew, ñun waa Sénégal suñu boru réew mooy li nga xam ne ñi ñu dénkoon réew mi leb nañ ko ci turu kenn ku nekk ci yéen. Nga xam ne kenn ku nekk yéen yéeg nga ko, yéega ko, bis bu ne yaa ngi fay bor boobu. Ñoom biñ fiy jóge ne bor boobu, boo jëlee koom-koomu réew mi yépp ni mu toll, bor boobu boo ko nattee méngoo na, toll na ci 74 ci alalu réew mi. Waaye biñ ko saytoo, la mu wone yéen ñëpp xam ngeen ko, bor bi mat na 119%, muy 109, 119 ci alalu réew mi. Mooy alalu réew mi yëpp boo ko dajale woon, bor bi romb na ko, c'est-à-dire du ñu 100% waaye 119%. Loolu biñ ko defee, li taxoon ñu def ko mooy dañu bëggoon ñun ñëpp ñu d'accord ni fii la ñu jëlee réew mi, fii la ñuy démarrer. Ndax buñ ko defuloon tey, jafe-jafe bu am ñu gaawantu dem ci télé ak rajo yi ne ñoom dañoo tële. Waaye il fallait mu am fu ñu démarrer. Yemuñ ci loolu, ñu ne jub ak jubal ak jubbanti. Loolu nag dinañ ci waxtaan ak yéen lu gën a yaatu ci fan wala semaine wala weer yi di ñëw, ndax jub bi ñu ngi ciy taxaw, jubal bi bis bu ne li ñu bàyyi fa ñu toog ñun. Li tax ñu des fa ba léegi mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ci système. Ku ñu dénk nga foog ni yaa moom la waroon dem ci hôpitaux yi, war a dem ci ndox mi, war a dem ci courant bi, nga damm ko sa poos. Ñu ne loolu dootu fi amati, looloo ñu bàyyi fi ñu toog, waaye nguur bàyyiwuñu fa. Te bu kenn jàpp ci yéen nag ni combat boobu gañe nañ ko, parce que nit ñi dafa am lu ñu jikkoo woon, lu ñu tàmm daan ko def ay ati at. Doo ñëw rek joxaj ñu bàyyi, déedéet. Moo tax vigilance de tous les jours la pour que alalu réew mi, dërëm bu ne nga xam ne ci seen lempo la jóge. Bu ngeen gisee may wax lii, dama bëgg ñun ñëpp, askanu Sénégal, ñu jóge ci li fi newoon, ndax li fi newoon du politiciens yi kese de, ñun askan wi am nañ ci aussi responsabilité. Su may waxtaan ak yéen, parce que man dong wala président Diomaye dong wala gouvernement bi dong mënul atteindre objectif bi lu dul li ëpp ci askan wi, ndax nit mënoo am 100%, waaye li ëpp ci askan bi, li ma doon wooye bi ñu nekk opposition une masse critique, li ëpp ci askan bi bokk ak yow yëg-yëg ni réew dañ koy liggéey ci dëgg, ci njub ak ci patience, waaye réew du lu ñuy lijjanti, réew du lu ñuy debb daaxe, réew du lu ñuy colmaté. Waaye réew it pour mu dox, il faut mu am jiit yu baax, yu jub, yu bëgg réew mi, am gis-gis.
Waaye il faut askan wi fekk leen ci loola, te dinaa ci dellu si léegi. Ba tax bis bu ne benn combat la boo xam ne système bi jógee gu fi de, mi ngi fi, ma nga ca administration bi, ma nga ca justice bi, ma nga ca bépp secteur boo jël, ma nga ca primature ba, ma nga ca présidence de la République, ma nga fépp. Système bi jógee gu fi. Xeex gu dul jeex nag moo ko fiy jógee, te li ko fiy jëlee mooy ñu jubbanti nit ñi ba ñu ne xocc. Liggéey boobu nag moo taxoon ñu ne nañu xayma wax ak yéen, waaye képp koo xam ne def nga fi lu defuwut ci alalu réew mi, nga war a mun a layoo. Loolu nag, est-ce que am na fii kenn ku d'accord ni loolu dañ ko war a far fàtte ko, bàyyi ñëpp ñu dellu seen kër, mu mel ni dara mësul am ci réew mi? Est-ce que am na ku fi d'accord? Moo tax nee naa dinañ ci waxtaan ci fan yi di ñëw, ndax man poste premier ministre tënkuma. Lépp loo xam ne yàq la ak fu mu munti jóge, dinañ ko essayer defar ci suuf, ndax loolu mooy cëru homme d'État. Dinañu essayer waxtaan fi ñu war a waxtaane, waaye bu ñu demee ba gis ni nit ñi dañoo dogu ci continuer yàq, dinañu taxaw jàkkaarloog askan wi yépp nag, teg ko ci firnde yu leer, ne leen ñi ngi yàq mbir, te bu ñu continuer nii, li woon moo fiy desaat wala lu ko yées, te loolu mënatul wéy Sénégal. Ndax alalu réew dafa am. Léegi dañoo teg première pierre. Dëkk bu mel ni Passy waroon na am lycée bu yàgg, ak bépp dëkk bu toll noonu ci biir Sénégal. 65 ans après indépendance, wala 66 ans, ndax dugg nañ 2026, la ñuy doog a ne teg nañu première pierre pour Passy am lycée. Est-ce que xam ngeen lu tee Passy am lycée boobu ba léegi? Est-ce que xam ngeen lu tee dëkk yi ñu fi tudd yépp amuñu poste de santé wala mënuñoo jot ci ndox mi? Parce que alal gi waroon dem ci loolu la ay nit dugal seen poche. Loolu moo fi amoon ci réew mi. Ndax lycée bi 3 milliards 500 la ñu ne moom lañ koy tabaxee, ne fas yéene nañ ko def ci 18 weer. Dama ànd ak ministre des infrastructures, mi ngi fii, ministre de l'éducation nationale, ngant gi mu am mu fekk ko Kédougou, moo ko fi teere teere teew. May insister nag, monsieur le ministre, bëgg naa bu ñu nee 18 weer yi jot na, ñu mën a dellu si fii Passy ne lycée bu bees tàq la ñu jox waa Passy. Wóolu nañ la ci ndax gis nañ ni ngay liggéeyee. Waaye li ma bëggoon wax mooy 3 milliards 500 ñu def ci lycée bu yanj bu yaatu, mun a jël 1500 élèves, ñu defar ko ba defar ci terrain bu yanj ak gazon synthétique am. Léegi imagine leen ki jël 100 milliards damm ko ci poosam, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Ki jël 100 milliards damm ci poosam, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Te moo ne am na ñu taxaw temb ne kooku fi mu ne nii, donte rapport Cour des comptes wala rapport OFNAC wala rapport IGE épinglé na ko, nañ ko bàyyi mu dem toog këram. Am na ñu taxaw temb gëm ni loolu moo war a am. 100 milliards boobu, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Ñaata hôpitaux? Ñaata poste de santé? Réew mu la gën a sell ni mu yoree alalam moo la gën a développé. Sénégal ñàkkul de, dañoo deful xaalis gi fi ñu ko waroon def. Defuñu ko ci mbay mi, defuñu ko ci càmm gi, defuñu ko ci industrie bi, defuñu ko ci les services sociaux de base. Waaye ku fi toog rek jàpp di tey da nga war a nekk coûte que coûte milliardaire. Li ma wax ni ñun nag askan wi am nañ ci responsabilité. Yàgg naa leen wax ni homme politique bu ñëw yor ay valise di leen séddale alal, ab sàcc la.
Ndax amul fu mu ko mën a jëlee. La ñuy xaar ci homme politique mooy nañu njëkk a xool ndax ku jub la. Fi mu jaar yëpp, ndax Moustapha jël dërëm bu moomut? Est-ce que ku ragal boromam la ci alalu réew mi? Ñu xool est-ce que ku bëgg réew mi la, patriote la? Est-ce que ku am xam-xam la? Est-ce que am na gis-gis ci réew mi? Kooku bu ñëwee, laaj leen, même bu bokkul ak Ousmane Sonko parti, jox leen ko, ndax su ngeen ko joxee mu defar. Waaye kenn du tànn nit parce que ñoo bokk waaso wala moom moo fay sama facture. Naam, ñun ñëpp ay jullit lañu, ay Sénégalais lañu, te nit ñu yaree mooy solidarité. Waaye solidarité ci la nga moom, solidarité ci la nga liggéey ñàkk ko, waaye solidarité ci alalu réew mi musul jëmale réew kanam. Ba tax nag bëri na loo xam ne tudd nañ ko fi, wax nañ lu jëm ci paj mi. Balaa may ñëw, dama waxtaan ak ministre de la Santé. Duma fi nekk di lim, waaye ministre de la Santé.